Mën nga doon góor te doo doon góor. Góor li tax ñu naan góor dëgg mooy assumer ses responsabilités en tant que homme, respecter sa jabar, respecter say doom. Jabar dafa am wàllam, njaboot gi am wàllam ci yow. Donc loolu yépp soo ko jëlee boole mooy tax nga am responsabilité, nga assumer ko. Jur doom ba pare daw du assumer ses responsabilités. Takk jabar di dóor, di saaga, di yuuxu du assumer ses responsabilités. Ñàkk jomu góor bokk na ci nga am jabar teg ko bët ni kat sama jabar mi nga am 500 000 francs, man maa ngi am 150 000, donc kër gi mën na kaa gérer. Loolu du responsabilité, du am jom. Ñàkk jomu góor bokk na ci nga am soxna mu muñal la ba dara dul dara, ngeen di ànd di nekk xale, di jug di daanu, mu lay muñal. Su amee 100 francs jox la, soo amee 10 dërëm jox ko. Tey soo demee ba dara doon dara, dëgg la de, ut beneen jabar yoon may na la ko soo doonee jullit, waaye ngor mayu la ko. Ndax dañuy naan aawo mën na ànd ak yow ba dara dul dara, ngeen di muñalante. Soo amul dépense mu muñal la ko, soo toggee sombi kenn du ko xam, soo ñàkkee kenn du ko xam, soo amee kenn du ko xam. Waaye ñaareel ba suy ñëw, par force dangaa war a am foo dugal sa aawo. Loolu mooy respect bu njëkk ci ki ngay sëyal, te loolu ci assumer ses responsabilités la bokk. Say doom dañuy naan àq waajur dangay maytu mu dal la, waaye tamit àq mën nga ko amal say doom, ndax tey di nga am melokaan boo xam ni say doom dinañu am gàcce ni kat kii sama waajur la, ndax sa comportement bi ngay am du digne pour être un bon parent. Donc li nga xam ni tey góor noonu la war a taxawee ci kër mooy respecter jigéen bi nga nekkal, mu muñal la, bàyyi lépp ni yow la. Loolu respect la, donc da nga ko war a delloo. Waaye njaboot gi nga Yàlla di boole ak ñoom, njaboot bu leen Yàlla may, danga leen war a sàmm, teg leen ci yoon ba ëllëg ñu ne ah, gàcce ngaalaama kat, sama waajur kat teg na ma ci yoon. Ndax avenir doom dañ koy assurer dès le bas âge, ñu bàyyi ko xel.